Waa su buntu kër ga béyu am bàjjan bi fa dem, loolu leer na ba tax xam gis ngeen Mariam am na bàjjan bu ko défendre, ba tax gis ngeen bàjjanam ñëw na ngir taxawu ko ci noonam bu mag bii di yaay Jaynaba. Salaam la famille, j'espère que gis jàmm bu baax a baax sama gars yi. Gis ngeen Mariam ni muy dund jamono ji métti na trop, ndax waa kër Aziz may ñu ko jàmm. Mais problème bi dëgg-dëgg gan la, moo di yaayu Aziz. Yaayu Aziz moom war nañoo xoolaat carrément ban xalaat kaay lay xalaatee, ndax gis ngeen la fois passée bi Pierre Rawaan ñëwee waxtaan ak moom, maire bi xelam dellu si waatoon na ba mu xalaataat, xam ne gone yi liñ koy dugal du dëgg du yoon en tant que kilifa gi mu doon, responsabilité yi nga xam si ne moo ko war ci biir këram, ba tax mu rikkale woon. Mais gis ngeen ne yeggul dara, maire bi delluwaat ci li mu nekkoon, topp ñi ci seen ay sos ak seen ay wax lu dëgg, topp Mariam di ko jiiñ loo xam ne si ne yëgul tinul. Gis ngeen ne ki nga xam ne moo di magu Aziz bi nag moo gën a sonal ki nga xam ne si ne moo di Mariam jamono ji. Moom dafa mel ne sëyam bi daf cee génn carrément ngir toog di sonal ki nga xam ne si moo di Mariam. Ñoom ñaar amuñu dara lu war a liyee jamono ji ba tax mu koy sonal, ndax moom jamono ji la ko war mooy dem ci néegu sëyam toog sëy, mais def ko. Mais mi ngi toog ci xefi Mariam yi, lu mu def guddee ba cëg mu taxaw ni leen baaxul, du def lu baax te du ko wax. Te gis ngeen ne Mariam nit la ko xam si ne ku jàpp ñaamuram la, lépp lu muy def xol bu rafet moo ko ciy dugal. Mais lii moom dafa bari trop ci seen société bi, nit day nekk ci kër jàpp ñaamuram di def li mu war a def, mais dafa am ñoo xam ne da nga leen déranger ci biir kër gi. Ñi ngay déranger nag toujours ñoom ñooy jéem a xool nañu yàq sa der, nuñ lay diaboliser ba nit ñi dootuñu la faale, dootuñu la bëgg. Mais nag diggante Rahim ak Tamara, gis ngeen jamono ji ni méttee, ñoom ñaar ñu ne ci tension bu méttee métti, du dara lu dul ñoom ñaar dafa am fu ñu jëm, te bala ñu fay àgg il faut que ñoom ñaar ñu dajee def ranking bu métti, te mooy dox seen diggante jamono ji. Tamara ki mu nar a gën a bëgg ci àddunaam mooy Rahim, moo tax gis ngeen seen jaar-jaar ñoom ñaar mënta yomb. Rahim nag fan la nar a jaar Tamara mooy que ci seen liggéey bi ñu nar a liggéey ñoom ñaar. Bu commencé liggéey ji teg ko ci ak njub, wan Tamara fulla ak fayda, ki nga xam ne moo di Tamara mooy wutaliku topp ki nga xam ne moo di Rahim, ndax qualité yi mu wër ci góor muy baax, jub ak yiw yëpp mi ngi ci Rahim. Kon Rahim bu ci boolee am caractère, concentré wu ci liggéeyam, bañ a dugg ak Tamara ci yenn détails yu ñàkk fayda, Tamara dina topp ci ginnaawam comme ni xaj di toppee borom. Li maa nag wax sama gars yi, ci kanam dawal bët, dañ ko tegal seen bopp bët. Tamara ak Rahim, couple boobu moo nar a dàq fopp, gën a neex ci diggante Aziz ak Mariam, parce que yaay Rahim gis ngeen ko, jikko ji baax la yor, jikko ji rafet la yor. Famille Rahim tamit ñoom ñëpp ñoo yem jikko, ñoom ñëpp ay nit la ñoo xam ne nit ñu sant lañ, wuute nañ benn côté ak famille bi nga xam ne ci la Aziz bokk, ndax Aziz ay famille dafa am ay nit ñu sew ñu nekk ci biir ñoo xam ne ay yàqkat lañ, te boo leen xoolee famille Rahim amul loolu noonu sama gars yi. Moo tax Tamara moom li mu dund woon ci naqar ci Demba lépp, kii di Rahim moo ko nar a dundloo bànneex sama gars yi. Tey foofu laa yemal vidéo bi, di leen jox di dajee ci beneen vidéo incha Allah, ñu dajee gën a yaatal suñu série préférée bii di Sëdd Daam. Jaa ngi sama gars yi, beneen incha Allah.